Xam nga, man du lépp lu may xalaat rek dama koy wax ci vidéo. Xam nga, Oustaz Modou Fall ba mu génnee dafa àndoon ak Pape Hann dem palais, Macky Sall may leen xaalis. Si la doon wax sax naan Macky Sall moo gën ci réew meeg yooyu. Dama ne woon sama soxna madame Ndiaye, ma ne ko lii Oustaz Modou Fall wax, man de xam naa ne neexul Pape Hann, ndax Pape Hann ay nit yàgg nañ koy defal teraanga te kenn du ko xam, te Pape Hann nit ku discret la te nit ku yaru la, moom bëggul coow. Maanaam lii ko Oustaz Modou Fall dugal waxaale ko ci du ko neex. Te boo xamee Pape Hann di nga xam ay genre waxam. Waaye sëñ Modou, yow it, ah ii bu ma ci dugal, yow xam nga ma, ah man xajuma ci ay coowu réseaux sociaux yooyu. Xam nga boo ma ci woo bu waxee ba pare dugalaale ma ci tamit, ah yow it xam nga maanaam day bañ Oustaz Modou Fall mer ñu kafe ko noonu. Modou Fall ne ko yow ragal nga rek, tàppen nga rek, affaire yooyu quoi. Comprendre nga? C'est-à-dire loolu ma waxoon sama soxna, Oustaz Modou Fall dernière sortie bi da ko ci confirmé, parce que nee na Macky Sall mosu ko may oto, te kat pourtant saaga woon nañu ci de ni seen gazu maam ni 10 millions la ma masa may màkku ma fa àndool, ku nekk mu may la 10 millions. Mu ni kooku du ma tudd turam ndax ragal la, tàppet la. Kon la ma doon wax ni bêtises yi Modou Fall di def, Pape Hann buggul ñu ko ciy dugal, maanaam da ko ci doon amee la àq. Oustaz Modou Fall la ma doon wax confirmé na ko. Beneen bi mooy gis nga nit loo dëgër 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 dëgër, loo mën a résister, nga ni nit ñi buñ doon wax ba suba faalewuma leen, au contraire sax parfois maa leen di provoquer pour ñuy wax ci man. Maanaam loo plombé plombé, loo blindé blindé blindé, day dem ba affaire bi fi muy toll day ëpp, maanaam li naan day déborder la vase. Xam nga loolu nga gëm noonu ci yow, bu doon yow kase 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 garaawul, mais say mbokk ak say entourage yi la wër moo tax pression bi day metti ci yow. Imagine Oustaz Modou Fall mën na tëdd ba guddi, soxnaam ni ko ay Modou, waa te ngaa wàññi coow li, xam nga xool nu ci rek ñun say soxna, xam nga yow sax ñun xam na ni dara safu la, yow mën nga ko résister, mais ñun nga ciy xool bu ñu génnee ci mbedd yi parfois ñi ñu naan seen jëkkër waxtaan leen ak moom nangam ak nangam. Xam nga foofu sax Oustaz Modou Fall ko xam ni mu mel arrogant yooyu mën na tontu jabaram, eh man ba ma lay takk danga ma fekk ci ay coow réseaux sociaux, yàgg naa ci ñu may waxal lu ne, dégg nga li ma la wax affaire yooyu quoi. Mais Oustaz Modou bu wéetee dawal oto moom kase, Loolu dafay ñëw ci subconscience am.
Naby Vision.
Waaw, dafay ñëw ak mbokk yeeg yooyu. Xam nga parfois ñu ñëw kafe ko, yow xam na ni yow teg der nga, yow xam na ni yow dara safa la, mais ñun say mbokk nii daf ñuy sóoraale yow it affaire yooyu. Pression boobu nag day dem ba yow dootoo ko mën a résister. Parce que boo gisee sortie bu mujj bii, Oustaz Modou Fall mësul ñëw di leeral, dafa ñëw di leeral ak yooyu. Au contraire sax daan wax maa tey. Xam nga wax boo xoolee kanam gi buy wax nga xam ni il a mal quoi. Xam na ni mbir yi ëpp na loxo. Xam nga wax te Oustaz Modou Fall ba mu jógee Italie ñëw nekk benn prêcheur, maanaam di wax ci ay tafsir ak yooyu, loolu du ko indaale. Xam nga maanaam lii xew lépp moo ko provoqué ci sénégalais yi, moom moo ko wootee. Ba mu ñëwee rek la commencé, man ku ma dobin ma roppin la ko, man du ma wax ñit bàyyi naa la ak yàlla. Xam nga waaye damaa faale kenn, man maay Modou affaire yooyu, maanaam da ko incarné. Yow imaginel nga amoon Oustaz Modou Fall boo xam ni ni mu nekkee xale nekk di wax ci diine, nekk nit ku yaru, kon ñaata fans lay am, ñaata soppee lay am affaire yooyu. Xam nga moo tax la ma waxoon ni Pape Hann lii muy def neexu ko. Xam nga moom sax demoon nañ ci benn conférence ak yooyu, xam nga ñëw na leen fi ngeen toog baaxu ba mu nar fa indi coow ak yooyu, ba mu ñëwee dafa ni maag Pape Hann la woon ak yooyu. Xam nga loolu la moo tax Oustaz Modou Fall mbir mi dafa dem ba da ko dépassé. Léegi gis nga li la démasqué, nit ku dul wax dëgg ñu lay vaar, naafiq, coggu coow li kërëng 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 yépp dépassé na. Gis nga Sa Ndiogou, yàlla xam na ne li muy chronique day jam, mi ngi laal gaa yi. Xam nga gaa yi dañu woon duñ ko tontu, kenn du ko faale, mais ñoom ñëpp tontu na. Bouba Ndour moo jëkk a def génn ak manière am, xam nga soob yooyu xaw a def humour pour waxaale, xam nga laal na ko. Abdou Karim Gueye dégg nga li mu wax, nee na mosuma tontu Sa Ndiogou, waaye bii wax na ci moom. Oustaz Modou Fall ñëw na wax na, Sa Ndiogou ngi leen di bëgg a rey.
Joxe hélas.
Tata Roqe Fall démb dama ko dégg mu génn mer di xaste naan ay comédien yu perte ndeysaan. Non, Assane moolu, Assane fi mu laal moo garaaw nag, Assane Mesere.
Naby Vision.
Assane Mesere, yàlla nañu yàlla fayal vendredi selal nga xori, yàlla xam na ko. Mais Assane, deuxième tour bi day am de lundi, ñoo ngi lay xaar de Assane, may ñu ko rek nga tëj affaire yi.
Wala da nga koy baal affaire yi sax moom bu fi yamee sax neex na moom, barki Yàlla saa yi da nga ko duma ba dumaale ay mbokkam. Non, Assane moolut dafa génn di xaste ndeysaan. Kii de mooy moom nee nañ mooy ustaasu TFM, moom lañ jël. Waaw, moom la waa TFM jël pour mu ñuy waar di ñu wax Yàlla nee na, yonente bi nee na. Nee na moom day def ay tournée, dañ koy daggal bee muy dem ba Europe di def ay tournée. Seet leen Yàlla, yéen ñi koy woo pour mu leen di wax ci Yàlla, seet leen Yàlla ci li ngeen di def. Xaalis bi ngeen koy daggal bee am na fa mu xaj. Jimboori wax na wax bu am solo tey, dégg naa ko. Kii garaatu ustaas bu ko amoon garaat ba deñ na. Kii kan la mën a toog di ko waar nan ko Yàlla nee na, yonente bi nee na, mu koy jariñ wala mu koy déglu? Mooy xas ñoom saa Njóogu naan leen ay kan la mën a wax convaincre leen. Mais yow saa Njóogu li muy liggéey ci réew mi, yow un tiers bi liggéeyoo ko ci diine jiñ la jëlee. Yow ustaasu business nga, sa bopp nga fi nekkal. Mais bàyyi nañ la ak Assane. Assane vendredi day am wala da nga koy baal. Ndeysaan, Yàlla xam na ne Tata Rokhaya Fall ba mu waxee journaliste bi ne ko Aziz Ndiaye musuma may terrain. Journaliste bi ne ko pourtant am na ay say vidéo yooyu waxee loolu. Mu ne ko man damaa mën sama nit, sama nit dama koy waxal sax lu mu defut. Ndeysaan, mu dama rus, dama am gàcce ci oustaz taxaw ne man damay taxaw di fen maanaam ngir sama nit. Léegi kii moom moo ñu war a wax Yàlla nee na bugut fen, fen baaxut. Kii moom moo ñu war a waar.
Naby Vision.
Ndeysaan, kii suñu borom moo ko alak, moom moo doo alak sax, mais suñu borom moo muri mbalaanu kiir laay moom ku muuroon pour sénégalais yi découvrir ko, pour sénégalais yi xam moom mooy kan. Dóor yi mu nekkee woon di mbubboo maanaam turu diine, di mbubboo maanaam oustaz laa, di ci lijjanti ay problème. Te nag bari na Sénégal, bari na ñoo xam ne maanaam dañuy mbubboo maam lañu.
Salaam salaam gars yi, information. Ah, tonton Farba nee nañ dafa feebar, mujjee naa feebar de gars yi. Ku lekk alalu mbooloo feebar. Tonton Farba daal dama leen di nettali nag, dama leen di nettali ni kaa bi tëddee. Farba daal day añ ba suur, dem ci garde yi ñaan leen ataaya, ñu may ko ataaya. Booy avocat wa waree ñëw rendre ko visite, mu ne dafa feebar, mu tëdd chambre 42, mu ne du recevoir visite. Loolu mooy lan gars yi? Loolu mooy lan? Ah, loolu mooy dama bëgg a génn. Ah gars yi, Rëbës tàng na, metti na, metti na, tàng na. Kuñ fa dugal quelques mois, ah, nga porter maladie pour ñu may la liberté provisoire. Waaye tonton Farba feebarul, dala dalu ko, dara dalu ko de. Buñ koy bàyyi muy dem lekk milliardam di ci ngundaandaat. Donc nañ ko téye ba mu génnee milliards yi. Su génnewee milliards yi, ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Su ko génneewul, ah, Nekk Rëbës rek, na fa toog.
Naby Vision.
Où est le problème?